Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, ñu ngi nuyu mboolem soppe Seyda Fatima Lo bu Touba, li ko dalee groupe 1 ba 5. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Macha Allah, Seyda tamit ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel xam-xam bi, yokk xam-xam bi itam, Yàlla dëgëral seen làmmiñ, yombalal leen seen bépp mbir, sotti ci baraka bu bari, yombalal leen bépp jëf, bépp jéego, bépp wax bu ngeen def ci yoonu Yàlla, Yàlla leen ko sàmmal ba bés bi ngeen dajeek Yàlla suñu borom subxanahu wa taala, mu may leen aljana bu amul réglé te mu nekk janatul firdaws. Macha Allah. Ginnaaw loolu nag ñu ngi doon amoon nañ benn laajte mu nekkoon. Macha Allah, ñu ngi dégg kàddu yi depuis boobu ba léegi ak ci beneen émission bu ngeen defoon ci jigéen bi nga xam ni buy waaj dugg ci néegu sëy, yan la soxla, yan la war a ngànnaayoo ci biir néegu sëyam. Donc ñu ciy déglu, ñu ciy déggaat kàddu yi rek, muñ ak yaatu. Léegi nag ñu bëggoon xam lan mooy lii nii, lan mooy yaatu, jigéen lan lay def bañ ne ko kii ku yaatu la. Pour man ma mën ci jàng, mais aussi képp ki nga xam ne tamit bëgg na itam su duggee ci néegu sëyam mu mën a nekk li nga xam ne victoire lay nekk pour moom, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, suñu doom, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Ñoo ngi nuyu soxna Aïcha, madame Ngom, ñu ngi koy seen ci kaw, di jaajëfal ñëpp, di wax ne moom dafay laaj boo demee na nga muñ te yaatu. Lan mooy yaatu? Macha Allah, yaatu ci jigéen ji sëy, bu ko deful la mu bëgg a sàqu sax du ko am, ndax soo yaatalul li ngay dajale doo am foo koy juub. Bokk na ci nga yaatu nga mën a supporter ñi nga nekk, nga nekk koo xam ne ku mën a encaisser nga, maanaam koo xam ne bu neexee kenn du ko xam, bu naqaree kenn du ko xam. Xale yi ci kër gi buñ salloo woon ci sa biir néeg bi ba mu fees, tasaare sam néeg sax, boo ñëwee doo wax dara, dangay naxanteeg ñoom ba ku nekk delluwaat ci say waajur, nga demal defaraat sam néeg ba mu jekk nga tëj. Bokk na ci yaatu nga romb kanam yoo xam ne dafa soppeeku, ndax say yombul, da ngay xëy ñu tegal la digg boo xam ne ci digg ëtt bi, dangay xool man nan laa koy jaaree ba jàll. Waaye nit kooku dafay am victoire bu mu bëggal boppam saa bu xëyee teg ci tànk. Gis nga kanamu doomu aadama soo ko xoolee dee ci xool baax, takkal verre yi baax, verre yoo xam ne samay bët man lu baax rek lay xool, kanam gu leer, kanam goo xam ne jàmm lay am. Mais saa boo jëlee verre yoo xam ne foo toll di ko takkal nit ki, ne kii moom dafa doon ko xam ne amul jàmm, moom kanam gi ni mu koy def di seetlu ay manière am ak i mbiram, loolu yàgg na ak doomu aadama. Moo tax jéeg li ko jig muy xëy rek koo xool rek xoole ko mbaax, ndax doomu aadama li nga xëy xool ci moom, bu dee lu bona lu bon ngay gis ba keroog ngay tëddi ci kanam googe, bu dee mbaax nga gis ca moom, moom nga ca xool, moom ngay gis ba keroog ngay tëddi, donte baaxul, donte kookee la nga gis ca mbaax ga baaxul de, mais yow ci sa jëm bopp yow yaa jël verre yi baax di ko xoole. Sëy nag soo bëggee noppalu noonu ngay mel. Gis nga problème yi ngeen di dégg ci biir kër yi yépp, dafa am loo xam ne boo ko dee seetlu ci nit ki danga koy gis. Doomu aadama moo mel noonu, loo seet gis ko. Te kenn ku nekk ci yow yaatu googi da ngay yëg ne il faut nga am loo leen di muñal ñoom ñi nga nekkal. Moo tax ñu ne la del muñ te yaatu. Muñ gi mooy jiitu, ndax liñ lay teg danga koy gis nii, mais yow ci sa jëm bopp yaa dul xool loola, yaa bëggut a gis lu metti loolu, dangaa bëgg a jël baax rek teg ci, ndax moo lay teel a noppal, nangu ca ba ngay am say loxo. Loola moo tax ñu wuute. Del muñ te yaatu, yaatal lépp loo moom. Ku jël sab karaaf, ah, boo ñëwee fekk mu taq ñu sànni ko ca waañ wa, raxasal ba mu set nga dugal ca biir te doo ci boole benn wax, doo mer. Loolu ndax yomb na. Boo ñëwee fekk macha Allah tabaarakallah, ku jël say kaas taqal ba mu yegg ñu sànni, pare nañ ca. Dafa am ñoo xam ne da ngay dëkk ak ñoom, Ñoom duñ jënd matériel, xamuñu matériel bu cher, dara gondiwu leen. Boolu plastique sax mën nañ koo teg defe ko raxasu. Yow nga yor say satalay nickel yu weex taal, mu ñëw dem ubbi fa nga ko def, jël ko utiliser ba mu pare mu sànni ko. Kubéer ga sax boo demee fee benn fee benn, yow loolu soo ñëwee looy def attaqué nga koy def, ku génnee samay bagage ngay wax. Déedéet, bu ma xoolee ba gis yépp for yépp mu dajaloo, ma raxas ba mu set, fomp ba mu yegg, ma tëj. Boo lëggee damay jël sama selliir li ma koy faje, gannaaw seet naa la ba xam ne kuy defante nga, ma daal di jël sama selliir bu bees na ko karaj, su may génn tëj samay bagage. Képp koo xam ne danga ca dem dinaa ko yëg ndax caabi ji maa ko yor. Loolu laa koy faje, waaye du ma wax ne ki def lii daal koy attaqué, déedéet. Waaye yow amal fulla ji toll na ku cay demati dina ñëw ba ci sa buntu néeg mën na la abal ma nangam ak nangam. Loolu bokk na ci yaatu, mooy ngay jëllale di maasale, di gis liñ la def te neexul nga maasale ko def ko jàmm. Ki doon xaar ay wax tappaas la, loolu dafay am ne kii tey dana yee moomee dafay boole pat ak organiser, man na tey dinaa ko jot, dem jël lam gën a bëgg, nga xam ne leer na ko ne lii ku ko tasaare moom bu ñëwee il faut mu attaqué la. Boo ñëwee yow miy jeeg nel tekk, xamal ne lii ñu génnee kenn amuloon fitam, waaye kii ko génnee da lay wut. Moo tax boo dajeeg nit ci bis bi rek da ngaa bàyyiwul ak dal, nga am ko rectifier sa xel, xam ne question bii ñu la dóor, lii ñu génnee, xam nañ ne boo ñëwee foo jaar attaqué nga mbas ko, daal di ñëw defar ba mu jekk nga ne ràpp tëj, sang ba set tëdd fekk tey ree ànd ak jàmm ji, diw na nga def ndax lan jéeg buy sëy nga, man ki may wut dooma am. Moo tax jéeg day xëy na tekk xool brise yi wàcc ci biir ëtt bi, mu jël yépp réglé ba mu yegg mu takk teg ne jëlu yoonu mbaax lal ci ëtt bi. Kon loolu mooy adduna, loolu mooy yaatu, xam bàcca, gis loo war a wax te doo ko wax, gis loo war a lijjanti te doo ko lijjanti, te foo toll di lal tàppi mbaax bi. Yombul de ci xoli léegi yi nga xam ne loo laal mu sofe, te fu ñu toll mën laa wut jot la. Nit day muñ, ku ñu wut di la jot rek booba yow muñ gi ngay woote yow amagoo muñ giñ lay wax. Ku ñu laal say mbir mbaa ñu def la dara ci say matériel rek say mbir rek nga yuuxu wax rek, yow ba tey yaatu woo. Nit day yaatu yaatale, yaatu yaatale, yaatu ci sa bopp mooy yaatu ci say mbir, waaye yaatale gi mooy li ci kër gi lépp nag loo ci moom luñ ci mën di def rek nga bàyyi tey muñ. Loolu yombul nag, waaye lu mat a jàng la. Ki sëy si bu yaatuwul mbir mi du dem, ndax ñi jóg ñépp yow macha allah ku bàkku ci kër gi yow lay dimbali. Te boo teelee xam loolu, luñ jël ci say bagage mbaa luñ laal ci say mbir rek war ngaa ñëw muñ, raxas ba mu set nga dugal, mbaa nga maasala la nga dégg, te bul déglu, bul maye nopp bi, déedéet, del maye nopp bu baax bi, bul enquête te bul gëstu, bul di dox ndànk, bul seen ay nit di ree nga ne lii man la ñuy waxal. Da ngay dem ba xat ba duutoo yaatale, xat ngay def, xat yooyu nag mooy xatal mbir mi. Kon lii mooy yaatu ak yaatale, ci xol lay nekk, waaye ku mën a muñ moo koy encaissé ba pare. Muñ mooy ki mën a encaissé. Te kër goo gis ñaar ñi d'accord, kenn ka mooy tëdd ñuy jaar ci kawam, ki ci des di bége. Asalaamaaleykum.